Damaa bëgg ngeen xam ni ki nga xamante ne nee na bu jëlee réew mi dana saafara ndoxum Touba mi, dana jox Serigne Touba gëdd, muy Amadou Ba, moom laa àndal. Amadou Ba, Amadou Ba laa àndal. Ku ne xam ne Serigne Fallou bi muy jàppale Senghor, Touba taxul mu jàppale ko, muy jumaa ji. Ku ne xam na ni man lu ma am Touba ma ko gënal. Moo tax candidat yi ma seet si dinaa leen ko wax. Am na ñoo xamante ni am na ñu ko fekk, amen mii fa la ko fekk. Idriss Seck ñëw na sama kër seet si ma. Ba mu ñëwee déglu naa ko. Li tax mënu moo ànd ak moom mooy 2019 dama àndoon ak moom gañal ko département bi, mu dem si Macky Sall te tàgguwuma. An mënu ma ànd ak moom. Serigne Mboup seet si na ma. La ma ko mën a jàppalee ci mbirum parrainage deuxième tour jàppale naa ko si, waaye mënuma ànd ak moom. Parce que bi ñu bëggee def élection législative yi dafa am fu ñu jaaroon te ku dul gagné du ma ànd ak yow. Ki nga xamante ne mooy Dia bu Pire, Aliou Mamadou Dia bu Pire seet si na ma. Bi mu bëggee dugg Yewwi Askan Wi, ñoom ñoo ma bloqué woon ba dugguma Yewwi Askan Wi. Ba ñu ñëwee wax nan ma lan ma wax, dalal naa leen, ñaanal naa leen, waaye ànduma ak ñoom. Ousmane Sonko seet si wu ma, waaye seeti naa ko. Ousmane Sonko nekkul candidat. Dama ko waxoon ni ko boo nekkee candidat yow laay jàppale. Ousmane Sonko nekkul candidat. Diomaye Faye mooy candidat te jàppaliwuma Diomaye Faye, jàppaliwuma Diomaye Faye. Ndax li tax mooy man mënumaa jàppale Diomaye Faye. Li tax mënumaa jàppale Diomaye Faye mooy seet si wuma, woowuma, sakkuwu ko si man, nawul ñëwul si man, ñëwul Touba, gëmul Serigne Touba, mënuma koo jàppale.